Sëñ bi, tur bi nan la?
Ibrahima Sall nekk président taxi Patte d'Oie Dakar.
Tey ñu fekk la ci garage bi. Ku wax garage aussi gis ne yenn situation insécurité yi nga xam dañ koy gis ci mbedd yi, dañ ko fiy gis. Gis nañ dinañ gis ku këf saagu jàmbur wala yëfu jàmbur daw dem. Tey insécurité boobu, lan moo ci sa xalaat?
Insécurité bi daal, li ko indi, démb doo nga ci mujj, démb ci ngoon ci dimanche bi, Grand Yoff fii ku fi nekk am scooter, gars yi cëf nañ ko, yore seen i jaas yi ak seen i paaka di nangu, di dóor, di nangu sa scooter nga daw sonde captage fee. Loolu moo fa am.
Fii ku fi liggéey am, waaye boo buggee nekk xale bu góor ngay nelaw ba jant bi sow, nangu woo uti liggéey, ah sa papa amul moyen, sa yaay amul moyen, nga dem sàcc. Te ñun waajur yu bëri ñoo ñuy seetaan suñu doom yi. Doom bu jàngee école mënul jàng école, ñun njaboot ñëpp mënuñu avancer ci école. Yàlla day def kii am, ñii toog, ñii dem uti métier comme lu paa bi wax sànq rek. Yaa ngi dégg? Waaye fii sa xale yi dañoo yàq seen bopp. Xale yi nanguwuñu liggéey, affaire reyante la ñu xam, jamante. Xale yu jigéen yi tamit ci la. Xale bu jigéen doo war a nekk doomu baadoole, nangu woo liggéey, nga ne dangay takk sofa, dangay liggéey. Dakar metti na, mettiwul. Njaayum ndox bi man de sant naa ci Yàlla, jànguma école de, sant naa ci Yàlla, ci laay fayal samay doom école, sama doom yi yëpp macha Allah.
Waaw, loolu moom li koy waral lenn rek la, mooy comme li sama goro wax sànq rek. Li ci jiitu mooy yar. Li ci ëpp moom ñi ñàkk yar rek ñoo koy def. Gaa am na ñoo xam ci ni dëkkuñu Grand Yoff, mais gaa tamit am na, xëy na am na ñu fi dëkk, mais xam nga rek nit moom fu nekk lay jógee ñëw. Am na ñoom dañuy jógee seen dëkk ñëw fi pour daan doole, mais xam nga rek ak town bi ni mu mel nii, ni mu méttee, bu taree ba tar, xam nga rek moo leen di dugal ci leneen. Mais tamit daal parents yi daal moom ñi si ëpp, li si ëpp ci ñoom la, parce que doom boo ko juree da nga ko war a jàngal, yar ko, teg ko ci yoonu siraatal mustaqima, ba dana tax lu bëree bëri daal dara du ko ci dugal. Mais nag soo juree rek bàyyi ni mbedd mi yaayam ma ngi noonu, yaakaar naa ne kooku pour mu dugg ci luñ ñaaw wala.
Waaw, fii moom, fii sax laay wax Patte d'Oie, wax fa dëgg Yàlla, fii moom amul benn sécurité. Ku ne am sécurité, yaa ngi wax lu la neex. Démb rek fii rek booy yaa ngi génne fi ay jaas di xeex ci xaw ma ban làmb fii, xaw ma lu xewoon fii ci koñ bi, ñu génne ay jaasi foofu di xeex. Fii moom amul benn sécurité. Da ngay génne sax même 3 heures du matin dox, gars yi dogaale li nga yor, jël ko yóbbu. Fii moom wax dëgg Yàlla, franchement xaw ma nu mu demee noonu moom, mais Grand Yoff moom non, amul sécurité moom. Ndaw yi nag moom Fall bëgg nañ liggéey quoi, mais dañoo gisul luñ liggéey. État bu ñu jàppalewul, fan la ñuy liggéey? Gis nga booy yi di wër di sàcc dugg ci yenn détails yi yëpp, dañoo amul fuñ jàpp rek.
État bi dafa war a jóg, bu alkaati ak gendarme yi doyul, mu génn militaire yi ñu dugg ci dëkk bi. Sonal nañu nit ñi te ñu ngi rey nit ñi. Nit ñaa ngi liggéey seen alal, ñu di leen jam, di leen nangu, di leen jaay doole ci loo xam ne teguwul fenn. Dafa am loo xam ne responsable état la, ndax sécurité kenn mënu ko defal sa bopp bu dul état. État bi ñoo nu fi nekkal, war ñu fee nekkal ci kaw ak ci suuf ak ci biti ak ci biir. Mais fi mu nekk nii sonn nañu trop trop trop, ndax ñun transport lañ def, ay taxi lañ yor di dugg ci dëkk bi. Kon donc tey li ci dëkk bi yëpp ñun xam nañ ko, te li ci dëkk bi yëpp loolu la. Da ngay gis booy yore scooter di nangu di dóor, te dafa mel ni état bi da leen a dimbali, ndax li mu leen dimbalee mooy ni fi mu nekk nii da ngay gis scooter yaa ngi def transport léegi, tudde ko cag-cag, léegi dootoo xam nag kan mooy sàcc bekk dul sàcc. Mais loolu moo gën a sonal nit ñi fi mu nekk nii. Ñaarey doon kenn ki yore jaas, ñun bés bu jot ñoo ngi ciy yem. Man daal loolu laa xalaat ni bu ñu fexee ba mu dañ daal, nit ñi nañ am jàmm.
Xale yi nanguwuñu liggéey ba pare bëgg xaalis. Boo nangu liggéey bëgg xaalis nag, nga dem sàcc mbaa nga rey nit mbaa nga nangu alalu jàmbur. Démb kenn toogul, démb fii bëccëg kenn nangu fi toog bëccëg. Dañoo dugg ba si biir oto yi di nangu portable jàmbur yi, te loolu du yoon. Sa doom bu ñëwee indil la xaalis bu bëri, war nga ko mën a laaj foo ko jëlee, te yow gisoo mu xëy, xam nga ne kon kooku dafa dem sàcc andil la. Lenn yëpp si ñun waajur yi, doom danga koy yar, nga won ko dëgg bi, dëgg danga koy won sa doom, waaye yaru boñ dina dem ba metti si ñun.
Est-ce que aussi ñàkk xëyu ndaw yi bokku ci? Ndaxte boo amee préoccupation mbaa nga am métier boo xam ne yaa ngi xëy di fa liggéey, di nga tal leneen lu dul këf sàkk wala génnee jaas.
Waaw, xam nga métier ñëpp mënuñu ko, état mënul wutal ñëpp métier. Métier nit moo koy wutal boppam ba pare dem état jël ko, mais du ñëpp mën a liggéey ci état. Nit ku nekk war nga mën a boo xëyee say doom war nga leen a dugal bu ñu dee jàng tey ba nga xam ne jàngatuñu, war nga leen a dugal ñu jàng métier. Bu ñu jàngee métier, bu ëllëgee ñu mën a yor seen bopp, yor seen njaboot, mais état mënul yor ñëpp. Comprendre la loolu képp ku mu tax nga sàcc wala nga jël yëfi jàmbur, ah waaye doo gor.
Ndax nit ki ak lu mu metti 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 ci àdduna, waroo laal yëfi jàmbur. Ñàkk nag muñ dafa jafe, goro koy def, fay bor goro koy def, ba ci luyaas bi ngay fay sax, boo nekkul gor doo ko man.
Da ngay am métier, mais loo liggéey doo ko gis. Loo liggéey doo ko gis. Da ngay am métier. Gis nga booy yi bari, gis nga booy yi ngay gis ñu taxaw ñu yëpp am nañ métier, mais lu ñu liggéey amuñu lenn loo xamante ni mën nañ ko teg ci taabal ji pour ne lii booy yi mën na cee kirti kirti, mën nañ cee nekk di kii. Amul fii, amul Sénégal. Da ngay am sa métier sax, da ngay jàng ba am say diplôme sax, war di taxawàllu fii. Loolu fi am.
Macky Sall deful dara de, ñun ñoo yarul suñu doom yi. Doom dañ koy yar, ndax gis nga xale yu góor yi yëpp dëkkuñu fii, te gis nga ku nekk dafa gàddu tubéyam di jaay, bëgg a dox lu mu jox waajuram. Waaye doomu Ndakaaru yi ñoo nekk band yi, ñoom yaruñu seen doom yi, ñoom yaruñu seen doom yi. Ngeen baal ma nag si kàddu boobu.
Nit ki boo amul da ngay muñ, mais tey force ma am sàcc rek ngay mujj a def. Jàngoo métier, amoo métier, amoo dara, nga bëgg ne état, état ban état? Loolu lu ci yoonu état. Nit da ngay jàng métier, am sa métier. Soo amul liggéey nga tourné nekk ci sa métier. Waaye bëgg ni bés bu Yàlla sàkk, ah, sama jaasi laa yor, lijjanti sama benn scooter, di dóor di nangu, di dóor di nangu, loolu rafetul.
Àndandoo tamit boo koy ut, na nga xool ku baax ngay ànd ak moom, parce que tamit nit ki mën ngay ànd ak moom, bu dee nit ku baax la, mën na la wàll ci jikko bu baax bi, mais bu dee nit ku mel neneen tamit, mën na la yóbbaale ci comme ni mel, fekkee ne yow dëgëroo wala xam nga mais amoo yenn kii yi daal. Moo tax daal fréquentation tamit ñi koy def war nañ xoolaat bu baax a baax ñi niy toogal ak ñi niy waxal ak ñi niy àndal. Loolu moom baax na trop ci nit daal. Waaw, wax dëgg Yàlla tamit xam nga rek ndaw yi tamit ñi si ëpp nag ñàkkal liggéey, ñàkkal liggéey moo leen sonal, ñàkkal liggéey moo sonal ndaw yu bëree bëri. Moo tax li ñuy def, donte que ni bëgguñu koy def sax, mais billaahi bëgg nañ lekk, bëgg naan, bëgg leneen ak leneen, te mënuñu ko lijjanti ci benn côté. Xalaat nañ ne instant yi ni toog ba benn heure bi ñu kar nit agressé nangu lim yor, loolu rek moo leen ko mën a may.